Grande dame des Cauris. Atia Mama Dior, Nuyu nañ la.
Waa kay. Waaw, bisimilah rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Dj Abdoulaye, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax, nuyu waa Sénégal, di la ñaanal jàmm, di nuyu Ndella Madior Diouf, di ñaanal njabootam, di nuyu ñëpp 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 ñi nga xam ñoom laa koy liggéeyal loolu, macha allah, di la ñaanal jàmm ak fans yeeg ñi may xaar ñëpp, maa ngi ci antenne bi.
Fay naa la. Amiin.
Di nuyu ñaan moom bu baax, moom nga xam ne fi la fanaan, fi la nekk suba ba tey mu nekk ci antenne, macha allah, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Aram Thiaw, ñoom yaay Fall, di nuyu Fatou Diallo, di nuyu ñëpp. Fanta tey dafa xaw a si moom tam maa ngi koy siyaar bu baax a baax a baax.
Bu ko dara dal.
Waa kay, macha allah, kon nag baax na aca.
Ayca Ousseynou na ñëw 88 628 04, jox ko ko direct parce que yàgg na ci buumu jokkoo bi, jox ko ko direct, amul problème, bàyyi ma jox ko ko direct. Mama Dior, jël ko direct parce que kii yàgg na ci buumu jokkoo bi.
Waaw, Yàlla.
88 628 04 14.
Allo. Waaw, bisimilah, fooy woote? Waaw, bisimilah, parce que ak ñaata la sëñ bi? Waaw, 36 ans, nee na gaaw jàmm yeex jàmm. 36 ans mu def ci yow xel ñaar bu taxaw sa kanam. Nee na yaa ngi am loo lijjanti, muy nga ci xaw a am xel ñaar ndax dina sotteem du sotti. Dangaa nekk ci liggéeyu kayit wala liggéeyu mbooloo? Liggéeyu kayit la, liggéey bi am na solo waaye dafa rax xaalis. Xaalis wala xaalis boo war a jot. Maa la ko xaalis ngi taxaw sa kanam, mel ne yaa ngi ci liggéey wala yaa ngi ci tukki nag dina mas a am. Xam naa jamono yi sax, jamono ji mel ni waaye yaa ngi am donkaasi gi ak yokk ci wàllu place bi. Loo ci xaw a jaaxal mel ni lu bopp bi tey. Ma ne bopp bi daa xaw a ubbi tuuti ci wàllu place bi, léeg-léeg nga xaw ci am xel ñaar. Nee na nga saraxe papier blanc ñeent nga saraxe ko. Ana soxna si? Ndeysaan, wallaay wallaay, ah waaw, wàññeeku na waaye macha allah, yóbbaale na sa ngërëm nag. Da benn boobu nga amoon. Nee na taxawal na xel ñaar ci yow nag, taxawal ay gént. Léeg-léeg nga gént ko, nañ ko saraxel nàkk dugub. Waaw, bu ko defee na baax bu soobee Yàlla. Waaye am na kenn ku taxaw de, xaw ma nag moom moo la topp, xaw ma yaa ko gisa bopp, waaye am na genn ku jigéen ku taxaw. Dina am ku taxaw koo xam ne sa soxna lay doon moom tam. Mu ne na nga ko génneel ndox mu sedd ci sa wàllu liggéey ak wàllu wér-gu-yaram bi. Yaram bi la ci xaw a jaaxal fan yi day gis de. Wallaay xalaat rek, xalaat xalaat xalaat. Soxna si daa bàyyi njaboot. Macha allah, ay waaye Yàlla na Yàlla teg loxo. Saraxel ko benn kilo mburu ak benn paquetu misk xale bi. Waaw, yaa ngi toog doon kaas yi mu taxawal nag oto bu taxaw sa kanam, yaa yor daamal ji wala war waay bi nga yor nag? Am na boo yor de, waaw. Boobu tam dangay wut ndoxu géej sang ko ci daal. Waaw, ndoxu géej doo ko boole saabu, bu fekkee raxasal nañ ko set, nga wut ndoxu géej benn bi noonu rek nga tuur ko ci yaram bi ci kawam ba mu kii daal, dina baax trop. Waaw, bu ko defee incha allah gaaw jàmm yeex jàmm. Wàllu place liggéey bi dañ koy doon, maanaam dafa am loo ci jiite wala danga am nekk ci mbooloo rek? Lu la dénk, waaw. Waaw, dénk bi la moom, macha allah, del saraxe nag ay soccu ci ndenkaane bi. Ki la ko dénk nag ku la xam la wala bokk la bëgg la wala bokk la. Baax na de, yokkute mi ngi ciy taxaw moom, te seytaan it mën naa bañ dox seen diggante. Dina am nag ñoo xam ragal naa ñu jóge fa dem ci leneen. Waaw, ñoo xam dañ faa nekkoon mu dem ba daal, xam naa ñoom tam ñoo seet leen wala moom mu dem. Waaw, bu amee rek bàyyi ñu dem te nga sarax benn saabu ndaw. Benn saabu. Waaw, benn saabu bu ndaw nga sarax. Xam naa ne ku Yàlla defee jàmm bu ñu gisante di nga am tuuti ay sangat ci wàllu soxna soosu la woon ginnaaw, danga koy mesere bu méttee méttee. Danga koy xalaat, danga ciy tiit léeg-léeg daal, affaire bi daf lay xaw a jële ko lool sax. Macha allah, waaye nag macha allah da nga génn sarax boo ko mënee, ndox mu sedd moom di ko faral di saraxe. Ngeen génneel ko nag ay nombre de as yi mu am, saraxel ko ko. Waaw, bu ko defee na baax. Yow nag léeg-léeg sa bopp day xaw a métti tuuti wala nga ñàkk na lo. Liggéeyu xaalis bi ay socc rek mooy moo koy garanti. Di génne ay socc di ko saraxe, boo leblee day ñëwaat, buñ la boo ablee day ñëwaat. Xaalis bu mu tasaaroo. Nee na nga génne sarax yooyu. Boo yekkee ma jox la benn numéro boo xam ne heure boo amee temps fan yi nga woo ma ci wala tey. Bu soobee Yàlla. Boo paree Abdoulaye jox la ko numéro boobu, numéro portable. Bu ko defee max la li ngay def, am na yoo xam ne war nga koo toppatoo daal, soxna si la woon ginnaaw pour Yàlla def jàmm, lépp décanté wu.
Man ca àjjana yu kawee nag, macha Allah. Maanaam daal ñaanal ko moo gën bu ko métti lool, ndax moom bu baax la, xale bu baax la, macha Allah. Nee na leen faral di saraxe soow fii boo ko mënee am. Waaw, bu ko defee dina baax. Lu tax soxna si duggagoo ci wala yow yaa duggagul rek, soxna si taxaw ñu la koy wax ni baax na di xool ba xam. Waaw, dinaa la wax koo xam ne daal dafa am teint marron, maanaam day ci ñuul lay gën a jege de xees xeereer. Dafa naa mbokk moo la ci dugal wala mbokk mu wóor daal moo ci waxtaan ak yow. Waaw, dina am mbokk mu wóor koo xam ne bu wóor lay doon, moo ñëw wax ak yow ci jigéen ne la te ngaa dem ci diw wala sama xarit sàngam wala sama mag sàngam. Tey suba maa kon tey nga xool loolu bu baax, boo gisee xale boo ko bëggee nga dugg ci baax na de. Am na ñu bari ñoo xam ne ñu ngi lay feeñu, waaye mbokk mu góor daal dina waxtaan yow ci loolu. Bu dee mbokk waxtaan ak yow, góorgóorlu baax nga génn sarax yi dégg ndox bi ak nàkk bi, génne xale bi mburu ak miskit, génne sa bopp 2 kilo mboq, 2 kilo dugub suuna, nga ñaan sa soxla nga sarax. Waaw, 2 kilo dugub, waaw, nga ñaan sa soxla nga sarax. Bu ko defee dina baax trop. Lépp loo xam ne yaa ngi koy liggéey dina leer sa wàllu yaram, wàllu wér yaram ak lépp day baax incha Allah. Wàllu xaalis bi tam ay socc nga ko ci génne, socc yu bari. Léeg-léeg nga gis borom socc nga yónnee maanaam ñeenti socc wala juróom, nga ñaan soxla nga sarax. Waaw, loolu itam boo ko defee dina baax. Tukki danaan bokk sëñ bi wala mosoo tukki? Ndeysaan, pour dem yóbbu ko faj ko, wallaay dëgg la. Waaw, yow kay moom macha Allah def nga ci lu nekk. Bu doon loolu rek ko koy téye, ma xam ne Yàlla daa ñëw ko tax a rek, waaye baax na trop trop trop, macha Allah. Xam nga moom foofu moom ñëpp a fa war a dem. Yàlla na yeex rek, waaye def nga ci li nga war a def ba mu dem. Yow gàcce nga la. Léegi nag da ngay jël numéro bi, jox ko numéro bi.
Ayca, 77 ku baax. 77 612.
Ñu toog ñun ñaar kese ci orange bi.
12.
Waaw, 12, waaw.
39. 77 612 39 69.
69, 69.
69.
Waaw.
Te ma ne ku baax sëñ bi, waa déglu ma, déglu ma. 77 def nga ko 77. Ma ne déglu ma rek, boo ma dégloo ñu juboo. Ah, man déggoo moom wax, kon Mama Dior wax ko.
612 39 69. Waaw, dafa xaw a sori fi mu nekk. Léegi yow tax ma wax la ko, dafa am yoo xam ne yëfu cosaan la, yëfu maamam du question sax dara. Maa man maa am loo xam ne dañ ko waxtaan nga dem def ko. Waaw, léegi nag bu fekkee dangaa kii, dangay jéem a dugal ci portable boobu bi nga jot borom kër gi, moom ngay jot. Boo ci dugalee 11 000, waaw, mu jox la mala ñu toog ñu ñaar kese nag hors antenne, ma expliqué la, leeral
Si wàññi nañ ko léegi 6000 la.
Waaw, soxna Dior Ngom, Dior Ngom bind ko. Waaw, nga ne ko moom laa doon wax, moom laa soxla. Bu ko defee moom dina wàcc, dina ma jox man ñu dem fee, ma am lu ma la wax, am yu ma la expliqué yoo xam ne mënuñu ko wax ci kaw. Suñu waree gise gise bu soobee Yàlla. Waa kay, jërëjëf sëñ bi, defal sarax yooyu pour l'instant te nga def noonu. Boo ko Orange Money rek léegi bu soobee Yàlla bu na dina ma woo. Waa kay, jërëjëf sëñ bi, jërëjëf. Waa kay, jërëjëf.
Jërëjëf. Donc wéyal leen gisaane bi donc ci 77 612 39 69. Yónneel rek 2200 ci turu Ndella Madior Diouf, 77 612 39 69, 77 612 39 69, 2200 rek la. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ku baax, na nga def waay?
Jàmm rek.
Yàlla na jàmm yàgg. Mbokki fan?
Joal, Joal,
Mu ni?
Mbodiène, Mbodiène.
Ah, mbokki Mbodiène, nuyu nañu waa Mbodiène. At yi toll ci ñaata?
21 ans.
21 ans. Ayca, mbokki Mbodiène, 21 ans. Ayca, Mama Dior.
Allo, waaw sëñ bi, naa def soxna doomi jàmbur.
Jàmm rek, fooy wootee? Mbodiène. Nekk am 21 ans. Waaw, baax na. Waa kay, nee na yaa ngi jot xaalis de. Waaw, am nga na xel ñaar ci liggéeyukaay bi ni mu taxawee nii. Yaa ngi jot xaalis bari na. Allo.
Allo, waaw.
Nee da nga am ci jigéen koy waxtaan.
Waaw.
Xanaa da nga am ci côté ndox wala nga nekk ci àll?
Déedéet, nekkul ci àll bi sax, maa ngi kër ga moom.
Ah, foofu daa am ngelaw, damaa déggul baax. Kon doo dindi écouteur yi, écouteur yi.
Waaw, dindi.
Waaw kay, mais dafa am xale bu jigéen koy waxtaanal, koy bëgganteel.
Waaw.
Waaw, bokk na ci li tax ngay woote de.
Ah.
Yaa ngi am mbég ci moom, doonte sax seen diggante léeg-léeg mu am lëndëm lëndëm wala jafe-jafe.
Ah, kon xam naa xaaral ma de.
Mën ngaa xaar.
Waaw.
Xaaral day baax.
Waaw.
Waaw, mu def nag góor gu la woon gannaaw, ku góor gu la tàggu tukki wala boog seen diggante neexatul.
Ah.
Waaw, ci lan nga yëngu? Wàllu mbooloo.
Ci wàllu.
Mbooloo nga yëngu.
Waaw.
Baax na de. Nee na nga génne miskit ak suukar tàngal, nga boole ko sarax ko jigéen.
Waaw.
Dina baax. Jigéen ju ndaw joo xam ne day am 25 ans jëm suuf.
Waaw.
Koo xam ne yéen ñaar yéen a war a tolloo rek, doo leen magante lu bari daal.
Waaw.
Nga ñaan sa soxla, nga saraxe ko.
Waaw.
Waaw, su ko defee sa diggante xale bu jigéen boobu ngay xaar day baax.
Waaw.
Sa diggante wàllu liggéey bi day baax, sa diggante wàllu wér-gu-yaram bi day baax.
Waaw.
Incha Allah. Ban góor moo nekk ci lëndam lëndam, feebar wala mu am liggéey bu yàqu?
Ci lëndëm la.
Maanaam liggéey boo xam neexatul wala boog yaramam neexul.
Déedéet, xanaa sama mag yi de.
Sa mag?
Waaw.
Ah, moom da am na góor goo xam daal boo nekkal wala boog da ngeen di déggante wala ngeen amoon mbokk, am na jafe-jafe daal ci wàllu yaramam wala liggéeyam doxatul.
Waaw.
Waaw, waxal sa mag bi mu génne sarax, bu ko defee dina baax incha Allah.
Waaw.
Waaw, nee ko mais nee na mu génne ceebu yàpp bu xonq, bu ko mënee mu saraxe ko.
Waaw.
Waaw, su ko defee dina baax incha Allah, dégg nga?
Waaw.
Waaw kay, dafa sarax yooyu pour l'instant.
Waaw.
Waaw kay, jërëjëf.
Ayca, jaajëfal nañ ko bu baax. Bu ko defee ñu jaajëfal ñi nga xam ne ñooy déglu di seetaan via le net un peu partout à travers le monde entier. Tapel rek Safir FM TV live, nga yónnee sa commentaire.
Allo.
Abdoulaye Ba wax ko ca kaw, àdduna wërngal këpp. Ñëpp daal di ko yëg. Donc Fatou Ndiaye mu ngi ñuy seetaan. Fatou Ndiaye, jaajëfal nañ la bu baax a baax a baax.
Waaw, allo. Waaw, na nga def? Jàmm rek. Fooy woote, sëñ bi?
Man Fadia.
Di ko jaay, am ñaata at?
35 ans.
35 ans. Nee na gaaw jàmm, yéex jàmm. Mu ne yow say mbir bu gaawee day am jàmm, bu yéexee day am jàmm.
Waaw.
Léeg-léeg na nga am tuuti xel ñaar wala tiitaange say mbir, waaye day dem ba Yàlla defal la ci li nga bëgg.
Waaw.
Li nga yaakaar mu tas bariwul.
Dëgg la.
Nee na nga génne 40 papier blanc
40 papier blanc, waaw.
ak benn paquet sondeel nga saraxa ko.
Waaw.
Ci sa ay mbir, sa bopp nga yëkkati ku baax sa diggante ku jigéen. Danga am soxna koo nekkal wala koo bëgg la ba?
Non, am naa soxna.
Waaw, ci soxna sa diggante ak moom mu gën a baax, gën a yemb.
Waaw.
Day génne 40 papier blanc.
Waaw.
Benn butéelu parfum nga jox ko jigéen.
Waaw.
Seytaan bi si jox leen lépp loo xam ne yaa ngi koy liggéey ci sa ak moom day leer incha Allah.
Waaw.
Bañu la, waaye defe naa ne am na kenn ku jigéen ku taxaw sa côté ne xaw ma soxna la, xaw ma xarit. Am na kenn koo xam ne di nga ko xam.
Waaw.
Waaye génneel ndox moom ak papier blanc bi ak parfum bi nga sarax.
Waaw.
Nee na su ko defee dina baax. Sa liggéey tamit am na, xam naa ne yemb na de, am na tuuti tuuti sooxe, waaye nag liggéey bu baax nga am.
Waaw.
Waaw, nee na sa liggéey bi moom danga ciy génne ñeenti mbuusi glace.
Waaw.
Ak benn saabu jën nga sarax.
Waaw.
Ñeenti mbuusi glace moom danga koy bàyyi ci koñ bi, ci kër gi. Bu fekkee ne danga am terrasse.
Waaw.
Nga takk glace ba mu nekk, ba mu xaw a mel ni lu formé.
Waaw.
Nga dindi ko teg ko ci ñeenti koñi kër gi.
Waaw.
Booy tëdd.
Waaw.
Boo ko defee incha Allah say mbir dina seet. Dafa amoon coow wala boog am na werante wala daal na mu war a demee am na lu manqué daal.
Waaw.
Maa la ko wax, génneel glace boobu nga saraxe ko.
Waaw. Ci kaw terrasse bi, mu ne ko ci quatre coins yi quoi.
Nga Waaw, kaw terrasse bi nga ko def ci quatre coins, Yàlla may la jàmm. Day daal di seey ba seey seey ba jeex balaa suba.
Waaw.
Guddi nga koy def.
Waaw.
Nee na nga saraxe genn wàllu liibaru guro bu weex, danga koy peese nag.
Waaw.
Waaye soo peesee guro ga dangay koy xar lépp bu mu egg.
Waaw.
Boo ko xaree ba mu yegg nga ñaan sa soxla.
Waaw.
Laxasaat ko ba mu baax nga jox ko góor.
Waaw.
Incha Allah, nee na loolu tam boo ko defee.
Waaw.
Say mbir dina gën a dox daal, na mu doon dox ak léegi du benn.
Waaw, dëgg la.
Mbir yi doxoon na, gaawoon na, yootu jàpp la woon.
Waaw.
Waaye léegi dangay xaw a son door a am wala boo ngay xaw a daarante wala ngay négocier.
Waaw.
Waaye boo génnee guro gi de noonu ma la ko waxee.
Waaw.
Genn waa liibaru guro nga jël ko xar yépp ba mu yegg.
Waaw.
Nga laxasaat ko sarax.
Waaw.
Boo ci may def benn xaalis baax na, 1000 francs wala 100, day nekk surprise ci ka nga koy jox.
Waaw.
Xolam sedd incha Allah. Am na loo xam ne yaa ngi koy toppatoo, dina la bett te day ñëw.
Waaw.
Léeg-léeg nga yaakaar ni lii mënta sotti wala su ma duggee ci nangam te dama ciy sonn ak neen génn ci ak neen.
Dëgg la.
Loolu li nga koy xalaat dafa bari, mais boo dee def sarax yooyu, lu la sa xel may rek dugg ci, boo ci duggee suñu borom defal la ca ndam.
Waaw. Waaw.
Nee na yaa ngi am na xaalis bu bare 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 bu taxaw sa kanam, xaalis.
Waaw.
Dangaa am xaalis koy duggalanteel xaalis dama ko ñëw.
Non, non, non.
Ah, yaa ngi am xaalis bu dugg sa loxo de.
Waaw.
Taxawal na xel ñaar ci yow, gént yu bare.
Waaw.
Dangaa làng ak soxna su xaw a yaram ba xaw a naqar wala mu toll diggante.
Ah, bon, yaram bi doon xaw a naqari fan yii rek soxna si yow.
Ah, yaram bi dafa xawoon a naqar, am na daal lu mu la doon jàmbat ci yaram.
Waaw, biiram bi doon jàmbat.
Biir bi la doon jàmbat, waaye est-ce que biiru kese la?
Ah non, parce que bu ñu gisee ndox yàggul na. Waaw.
Waaw, kon dafa mel ni dafa tooy, est-ce que liggéeyu liggéey bu metti rek?
Waaw, xam nga ci lay départ.
Waaw, léeg-léeg nag mu toog toogaay bu yàgg.
Waaw.
Waaw, wala mu am fu mu dem.
Waaw.
Wala lijjanti bi xaw a metti ci moom daal, léeg-léeg mu tooy la, tooy moom am na ci moom.
Waaw.
Waaye nag baax na.
Waaw.
Commerce bi dafa laal ci magasin wala cantine?
Non, non, day indi rek di jaay.
Day indi jaay nag moom nag, bu amee makkaan dina baax.
Waaw, waaw.
Waaw, man bu lu mu indi indi jaay.
Waaw.
Dina am makkaan moo xam ne bu ñëwee fa lay wàcce bagage yi.
Waaw, waaw.
Loolu la rawaanam laaj.
Waaw.
Nee na yow léeg-léeg sa bopp bu metti wala sa yaram diis lool nag.
Waaw, sama yaram bu diis bi kay.
Yaram bu diis bi de bokk na ci li la jaaxal.
Waaw, waaw.
Loolu wàllu cat la.
Waaw.
Ak faro cororab, maa la ko wax. Cororab bi léeg-léeg mu ñëw dugg la.
Waaw.
Xaw ma danga koy gis, xaw ma gisoo ko, waaye heure bu duggee ba dem wala mu ñëw ba dem gane si la ba dem rek ci la yaram bi diis gan gan gan.
Waaw.
Waaw, loolu nag moom danga koy faral di saraxeel meew bu sedd.
Meew bu sedd, waaw.
Waaw, meew daal dee ko faral di génne.
Waaw.
Am na yoo xam ne tam foog ñu jàkkaarloo ci maa yow, ma am lu ma la wax.
Waaw.
Wala lu ma la jox, incha Allah.
Waaw, waaw.
Waaw, nee na benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, nga saraxe ñaari seetement yu weex yu bees peq.
Waaw.
Danga koy jox ñaari góor yoo xam ne yéen a tolloo aas.
Waaw.
Ñaari seetement jëndulu ko nu mu gën a gaawee, saraxe ci wàllu yaram bi diis.
Waaw.
Nee na léeg-léeg nga xaw a am xeex tuuti nag, sëñ bi.
Waaw.
Góor nag mi ngi rus ci sa kanam ci lu ma la waxante def ko ku wóor.
Waaw.
Loo jëflantee góor fan yi?
Fan yii nii.
Waaw.
Fan yii jëflante man góor.
Di nga jëflantee góor de xaalis wala waxtaan boo xam ne daal lim la wax bu la nee dinaa def nangam bu ko def.
Waaw.
Nee na wàllum gàllaaj nag, ndax fonk nga ko?
La.
Gàllaaj dañ koy farataal.
Waaw, waaw.
Waaw, góorgóorlu ci ba am na yu nekk bi nga jël ko takk ko.
Waaw.
Bu dee looy takk fonk ko fan yi, bu dee looy sangoo nga sangoo ko, bu dee looy naan nga naan.
Waaw.
Waaw, soo ko defee dina baax trop ci yaram bi diis.
Waaw.
Xaalis bi nga war a jot, wàllu place bi.
Waaw.
Yow itam dangay liggéey ci ay machine wala dara, ndax dama gis ay bagage yu la wër de.
Waaw, waaw, waaw.
Maa la ko wax de, mi ngi nii. Loolu daal guro boobu boo ko defee.
Waaw.
Moom laay tudde gaaw jàmm yeex jàmm, incha Allah.
Waaw.
Génn ko nga ñaan soxla nga saraxa.
Waaw.
Benn soxna nga am?
Waaw, benn soxna laa am, waaw.
Macha Allah, soxna si de mag dafa taxaw ñaar nag.
Ah.
Dafa baax de, ba taxaw nga taxaw ñaari ñaari façon la taxawee.
Ah.
Bonul de.
Waaw, waaw.
Góorgóorlu ci wér wér, nee ko mu génne benn kol saraxe, togg benn ndabu laax sarax ko ci kër ga.
Waaw, waaw.
Waaw, bu ko defee na baax incha Allah.
Waaw.
Waaw, loolu de moo taxaw sëñ bi.
Waaw.
Waaw, leneen loo bëgg?
Maa bëggoon laaj, est-ce que comme sëy bi dina am njaboot ak yooyu daal laa bëggoon laaj.
Xaaral ma xool. Dina am njaboot de.
Ah. Waaw.
Moom amagu ko, xale bi.
Amagu ko de.
Amagu ko de, waaye dina am de. Est-ce que loolu biir boobu metti sax du njaboot?
Ah.
Est-ce que du Yàlla du ci def, ndax dama ne man damaa gis ëmb doom.
Ah, ëmb doom, ah.
Waaw, waaw, sëy bi dafa xaw a yàgg.
Non, non, yàggul moom.
Ñaata?
Matagul at de.
Ah waaw. Waaw, dina am njaboot, amoon nga ci yaakaar sax jamono yee passé.
Waaw, waaw.
Mel na ni dafa dem ba ca yàgg yaakaar bi xaw a jaxasoo wala boobu mu awata.
Waaw, waaw, maa woote, waaw.
Waaw kay, dafa mel daal dafa dem ba mu yàgg affaire bi kii.
Waaw, waaw.
Waaw, Yàlla dina ko indilaatal nag leneen lu taxaw.
Waaw.
Nee na yaa ngi liggéeyal koo xam ne ku la bëgg la.
Waaw, waaw.
Wala mbokk la wala xarit la.
Waaw, waaw, xarit la bu nga xamante ne ak ñuy liggéey.
Waaye wóolu na la nag, dénk na la de.
Dëgg la, waaw.
Macha Allah, liggéey ci xaalis wala liggéey ci machine wala liggéey ci bagage.
Waaw, xaalis la, machine ak bagage yëpp.
Maa la ko wax, ñett yi yëpp ñu ngi taxaw ci sa kanam.
Waaw.
Waaw, di nga ci am ndam. Léeg-léeg sa ndigg li xaw a metti na wala tànk yi?
Waaw, si ndigg li, ndigg li.
Waaw, ndigg li daal day metti. Dafa mel ni soxna si moom fan yii dafa feebar wala xolam a neexul.
Waaw, fan yii
Looloo tax kay njaboot dina ci am de bu soobee Yàlla.
Waaw.
Moom de bu fekkee ne dinay nangu def sarax.
Waaw.
Moo koy wax muy génne sarax bopp mu dugg ak naa ndam fu mu dem tamit seetlu.
Waaw waaw.
Sarax daal moo ko ciy génne, waaye dafa xaw a fiir de.
Bu dëgg bu dëgg la.
Ah, moo tax fan yii daal moom léeg-léeg mu du mooy la lool sax.
Waaw.
Loo ko def, loo ko def?
Ah non, dara. Ah bon, xanaa di dem ba soxna lu ne jëkkër dina ko takkal wujj yooyu rek.
Ah wallaay, loolu rek mu daal di mer.
Waaw.
Waa day xale rek xalaat loolu, waaye de ah dina ma loolu dina am moom wax dëgg.
Ah.
Loolu day am danga ma moo tax man ma yaa ngi taxaw ak ñaari soxna, man la askan nga am ñaari soxna, nga ne benn laa am, moo tax mu jaaxal ma.
Ah waaw, benn laa am de.
Ah, di nga am beneen ci jàmm.
Ah.
Loolu Yàllaa ko boole yooyu, du moom du yow, Yàllaa.
Ah, te bu ñëwee rek dafay wujje wala day ñëw mu dem wala day ñëw ñaar?
Du dem de, déedéet, du dem.
Ah.
Ah, du dem moom, du ñoom ñaar dañuy toog mujjee kenn ku nekk nekk say bagage.
Ah, ok.
Waaw, maa la ko wax, du dem de.
Waaw.
Moom dalaa bëgg rek moo tax, waaye koy tam du dem.
Ah.
Loolu Yàllaa ko tudd, kenn mënu dara, di nga am benn soxna.
Waaw.
Waaw, nee na dina am nag loo réer la, bàyyi ko xel bu baax a baax a baax.
Waaw waaw.
Bu fekkee amagu rek bàyyi ko xel, da nga génne benn nen nga toj ko ci silib yoon.
Waaw.
Bu dee danga cee bëgg a am lu leer ci réer bi dina feeñ bu soobee Yàlla.
Waaw.
Waaw, génne sarax yooyu bu soobee Yàlla.
Incha Allah.
Waaw.
Jërëjëf.
Waaw kay, jërëjëf.
Ayca, jërëjëf, ñu ngi koy jaajëfal bu baax. Ñu jëlaat beneen mbokk toujours ci 88 628 04 14, Safir FM Dakar 966. Salaamaaleykum. Ayca, mbokk moom rëcc na, donc Mame Saliou joxaat ñu keneen 88 628 04 14. Salaamaaleykum. Na ngeen def? Alhamdulilah. Di wote fan?
Ndey sama doom bi.
Ati toll ci ñaata? 22 ans.
Waa Ndey
Da nga bëgg mu leer? Allo?
Ah.
Waaw, bul quitté, xaaral, dina la seetal léegi, ne quittez pas.
Dégg nga.
Voilà, donc Safir FM Dakar la. Maman, ñu ngi jégalu léegi, maman Dior seetal la ci 88 628 04 14.
Dégg nga.
Donc seen émission C'est pas normal, du dëgg du yoon, rubrique lu leen neex lu leen naqari ba mu wasaa ci 88 628 04 14. Ayca, bu ko defee ñu jox ko maman Dior Ngom. Ayca, bismillah.
Allo. Waaw, doomi jàmbur, na nga def? Jàmm rek kay. Fooy woote? Kër Massar. Ak ñaata at? 20 ans. Macha Allah, 22 ans. Nee na gaaw jàmm, yeex jàmm. 22 ans nee na taxawal na ci yow xel mu jaxasoo, sa xel mi dafa xaw a jaxasoo tey. Nga am looy laaj ndax dina sotteem déet, wala ku la woon ginnaaw ndax dina dellusi wala déet. Ana góor gi la woon ginnaaw wala ngeen nekk yéen ñaar? Waaw, baax na de pourtant. Waaye léeg-léeg xel mi lay jaxasoo daal yow sa bopp. Xel mi dafay xaw a jaxasoo, ñàkk koo wóolu wala ñàkk koo gëm, wala daal nga am loo xam ne mi ngi ci yow daal sa bopp di ko jaxase. Waaw, loolu moom li muy am dafa bari trop. Nee na génneel tàndarma ak gerte xott. Waaw, tàndarma ak gerte xott ngay génne, ñaan soxla nga saraxe ko. Waaw, bisu altine wala
Naka waa?
Waaw, bu ko def.
Ci biir kër gi.
Fan yoo gént?
Yaay lay wër di ma rey yow.
Ah waaw kay, da nga génne ndox mu sedd.
Dina ma rey.
Ak sondeel. Bébé, nangu naa leen tuuti. Dégg nga, tudde naa la ko bébé, tudde naa la ko sama taaw si jigéen. Waa kay, nee na gaaw jàmm, yeex jàmm. Alhamdulilah.
Loo may jox nag ci dimanche bi?
Nee na nga tamit boo ko mënee ñeenti papier blanc, ñeenti sondeel, ñeenti guro yu weex. Da nga doon jàng, waaye njàng mi ak amuloo ci xaar ni jamono yi toll tembe war a def examen wala war def compo, nga am ci xel ñaar, sa fit bi xaw a dem, mel na nga xaw a am xel ñaar daal. Lan moo tax? Ah, njàng mi baax na de. Bu dee nag ci def examen dina baax incha Allah. Waaw, saraxel guro bu weex ak bu xonq, bu ko defee dina baax bu soobee Yàlla. Dégg nga, xale bu góor bi lan moo tax sa xel dal ci moom? Wóolu ko moom laa la wax, man la sa xel may jaxasoo sax su mel ni wóoluwuloo ko. Wóolu ko nag bu baax a baax, boo ko wóoloo day baax. Génne sarax yooyu, dégg nga.
Ayca, jaajëfal nañ ko. Donc bu leen fàtte Yaay Fall bu ñuul kukk, borom barki sax Jean, moom it teew na ci biir kër gi ci 88 628 04 14, 88 628 04 14. Donc Après waaw, sinon yaay enchaîné, d'accord. Donc Maman Dior dina wàcc léegi hors antenne, bu ko defee day jël donc mbokkam bu mujj ah.
Waaw.
Maman Dior jël auditrice wala boog auditeur bu mujj ci direct bi, après yaay Fall bu ñuul kooku daal di teew. Bu ko defee Maman Dior dana ñëwaat ci après midi bi incha allah. Ayca 88 628 04 14. Salaamaaleykum. Ku baax, na nga def? Yàlla sant yàgg. Mbokki fan? Si Cap Foire ak ci toll ci ñaata? Waaw, ñu ngi jégalu, dëgg la, dëgg la, dëgg la, ñu ngi jégalu. Xaaral ma jox la Maman Dior. Ayca Maman Dior yàgg na ci buumu jokkoo bi, jàppale ko.
Allo. Maaleykum salaam sëñ bi. Foo ñu wooye? Waa kay si Cap Foire. Nee na at ñaata la? Waaw, nee na gaaw jàmm yeex jàmm. Taxawal na xel ñaar nag yow ci Cap Foire.
Waaye meew laay
Waaw, taxawal na tamit maanaam liggéey boo xam ne mi ngi taxaw sa kanam, da ngaa nekk ci wàllu place. Danga ci jóge bëgg a nekk ci leneen.
Lu muy def?
Waaw, taxaw na de. Waaye taxaw na de, place bi dafa xaw a am tuuti jafe-jafe. Waaye waaw, am na benn booy xaar nag. Yaa ngi ci nekkaat. Est-ce que place boobu doo ci nekkaat? Waaw. Ah? Waaw, kon day nekk beneen bu mel ni comme boobu. Waaw, beneen place boobu dafa amoon coow.
Mais yow Saliou, waaw.
Affaire mbooloo.
Saliou Ay kii yooyu, bonjour, comment ça va, yooyu yëpp après da nga koy dugal indi ko.
Waaw. Nee na génneel tàndarma nga sarax. Di nga amaat beneen place boo xam dafa jege ndox. Waaw.
Saliou.
Loolu pour mu ñëw loolu sore Waaw.
Day tàggu yaay Fall mooy ñëw. Moom après day ñëwaat après midi.
Place bi soriwul. Waaw, day place bi rek mën naa mu nekk ci Sénégal bi. Waaw. Dina di am ay jëm ba ci biir nga door a génn. Am ay jëmmi jamono nga dugg ci place bi ba miin ko, nga door a mu door a génn benn place, génn feneen, wala boog place bi di génn di dem di ñëw. Waaw, loolu moo taxaw de. Nee na nga génne benn, doo mën a ma génne benn kaamil nga teg ko sa kër. Kaamil. Waaw. Dina baax trop boo ko tegee sa kër daal, dina la lijjanti, dina la indil lu bare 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 bare, macha allah. Waaw, na nga génne sarax ndox mu set di ko faral di def, di faral di génne meew di ko sarax. Waaw, bu ko defee incha allah gaaw jàmm yeex jàmm. Place bi ngay war a demaat léegi nga demaat ca bu soobee Yàlla. Waaw, dafa sarax yooyu, dégg nga. Ah waaw, moo tax. Waaw kay, kon nag Lidia Abdoulaye, maa ngi dem nag, maa ngi xam Yaa faal bu
Ba fa yàgg. Mama Dior nee na kii dem jox ko kooku rek, kon jox ko ko directement. Nee na kooku yàgg na ci buumu jokkoo. Jëlal kii rek mu jeex.
Allo.
Jeex na nag booy, yaay Fall mooy ñëw, jox ko orange.
Waaw, na nga def soxna si? Fooy woote? Jurbel. Waaw. Ati ñaata la Jurbel? 23 ans. Nee na 23 ans, dangaa nekk ci wàllum njàng. War a am nag kayit booy toog man ni formation wala kayit boo xam dangay def examen. Waaw, danga ci génne sarax boo ko mënee, nga génne, boo ko mënee génne banaana comme orange. Waaye sa xel mi dafa dal ci examen bi dara, lan moo tax boo? Waaw, bu ngeen waxtaan ba noppi.
Après nga.
Waaw, fan.
Matul tàggu waaye Mama Dior lay wër.
Maa ngi def.
Mama Dior, bàyyi ma waaye.